Waaw, final diggante Mar Fafako Bargny, ndeysaan, fii ci Simal le 28 février 2022. Waaw, Brosse dëkk Mar Fafako doon rakku Kalmundoor. Ndeysaan, combat bi nar naa gaaw de. Waaw, Brosse dugal na ay naax. Waa Seny Bargny moo yor lu weex ji. Doole taxul jàmm. Waa arbitre ate na combat ba. Ñoo ngi am beneen final bi diggante Njool bu Joal ak Babou Sarr Ndamal Daaro. Waa Ndamal Daaro nag waa Diofior la, ndeysaan. Ñaari final moo am ci géew bi. Benn final raw gadu ak benn final tànk, ndeysaan. Waaw, Babou Sarr mooy yor bandaas bu xonq bi ci loxo ndey gauche bi. Waa Njool mooy ndaamali. Moo ma wan gannaaw ni Babou Sarr mooy koy Ndamal Daaro, kooko njool gi. Waaw, mun nañ wax final tànk diggante Diofior ak Joal la. Ndeysaan, Ndamal Daaro mu ngi door ngemb bi. Waaw, Seny am na ngemb. Ndeysaan, Babou Sarr, Njool Joal ñoo ngi lewetoo. Am na lu fa am de, am na lu fa am de. Daa mel ni waa Bargny ñoo moo daan waa Mar Fafako. Seny Bargny mooy daan noonu Brosse rakku Kalmundoor. Ndeysaan, loolu mooy sport.